Yenn saa yi daa gis mag ñi woote, bu ñu wootee waa kër gi yépp waxtaan ci benn point, fekk na point boobu dafa am kuñ bëgg a waxal rek, koo xam ne moom def na lu dul noonu wala wax na ko, ñu bett ko, xam ne diw mi ñuy waxal, xam ne diw mii la ñuy waxal, xam ne man a, waaye du tax ñu taaj ko ci pénc mi di ko weer. Déedéet, dañ koy suturaal. Mooy lu kenn def nga woo fukki nit, ñoom ñëpp toog, nga yedd leen, waxtaan ak ñoom, te fekk na yow li ngay wax kenn rek la concerné ci mbooloo mi. Lu mën naa am ci sa kër, mën naa am ci pénc mi, mën naa am ci daara ji yow mi yor, mën naa am ci école bi yow mi yor école, dégg nga, mën naa am ci maanaam équipe bi yow mi yor équipe. Lu yaatu yaatu la. Yow mi yori soxna sax man loola mën na caa dugg. Au lieu nga taaj diw, mën nga ko taaj foo xam ne nit nekku fa, loolu sutura la. Waaye bu dee fa nga ko taaj nit a fa nekk it, bul adressé, maanaam bul joxeñ nit ki ñu xam ne diw la ñuy waxal, diw moo def dangam, déedéet, loolu du sutura. Suñu Borom subhaanahu wa taala bañ tuumaalee sayyidatuna Aïsa ne dafa njaalo, sayyidatuna Aïsa tuumaal nañ ko njaalo. Suñu Borom ba muy waxanteeg nit ñi, jullit ñi, buy wax day adressé, day jëfandikoo damir yoo xam ne ñëpp a ciy dugg, du tuddut kenn, tuddut ki ko tuumaal, tuddut ña ko gëmoon, tuddut kenn. Dégg nga, lawlaa iz sami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza subhanak haza buhtaanun azim. Yéen bi ngeen déggee ñu ne sayyidatuna Aïsa dañ ko tuumaal, ana li gënoon a rafet xanaa nekkut woon ngeen ne ñun day kii kat ku baax la, doomi ku baax la, mësuñ koo xamee ak mbon, daal ne lii kat aw fen la, dañ ko tuumaal de, du dëgg de. Lu teewoon ngeen wax wax ju mel noonu? Waaye maanaam li ma bëgg a wax mooy mbooloo mépp la waxal, ñëpp la waxal ne pourquoi mun leen woon a wax ma, waaye taxawul di cité naan diw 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 dégg nañ la nga wax nangam nangam, déet déet. Suñu Borom dafa ma moom ci boppam sa taar la, waaw, ku bëri sutura la, ku mën a suturaale, noonu la bëggee yow ngay suturaal. Moo tax li ñu waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku suturaal ab jullit suñu Borom suturaal la yawmal xiyaam fa nga soxlaa sutura, ku xaw wi sutura ab jullit suñu Borom xaw wi sa sutura yawmal xiyaam fa nga soxlaa sutura.